Yàlla moo tànn Muhammad, def ko muy le meilleur des êtres créés, mu jël ko yabal ka ca Màkka. Mawlaay Cheikh Tijani di dund ci ruuxu Muhammad di Ahmad, nekk ca Faas. Waaw, nga delloo leen ci xaqiiqa Ahmad ak Muhammad muy benn mi, benn boo xam ni du lu ñuy moyen, du lu ñuy diviser, du lu ñuy changer. Melokaanu hikma ba mooy melokaanu ruux ba, benn ruux la, benn ruux bu def ñaar. Li ahmadanillaahu, li tijaaniyil bast mooy tijaniyatil uzna, mooy tijaniyatil uzna. Wax naa ko, ma ni benn mbokk dañuy waxtaan, mu ni ma sunu tarixa Jibril la ko joxe, ma ni ko kon jërëjëf. Waaw, lu tax?
Suñu demee ba pënd ma jóg, ku ne ngay wër ku lay walu tey, laahu buur bey ki la fa dooleel.